Wala tuxaalit, te bul jaxasoonteeg saaxibal xisyaani, boroom mooy ga, taw xan cib coobarewu. Wala tamil, te bul jeng li si tuxyaanin, jëm ci boroom ak mbewte. Amma ida xaalatta, ndaal ndéem jaxasoonte ngaak karaxan ci ak forcé, xayra man ku dul koo xam ne xadd kaana nekk na aabidan di aji jaamu Yàlla, nga jaxasoog moom li aqdaari zamani, ngir dogali jamono, falazim, kon na nga taqoo al imaana, imaan te mooy gëm, wal islaama, ak wee santaane Yàlla yi, wa xayra ihsaanin, ak ngën ji rafetal, walan tulaama, te defu la yedd. Dafa dellu ci àdduna, mu ne àdduna ngànnaay lim lay gaaw a gañee mooy bari la jaxasoo, jaxasoo bu amul njariñ te mënoon naa ñàkk. Loolu boo koy def rek àdduna gaaw laa gañe. Mu ne kon fexeel ba néewal sab jaxasoo lu yàgg-yàgg nag, bul jaxasoo moykatub Yàlla, rawante na ku bew, ku ñeme Yàlla. Bu fekkee ne nag Yàlla dogal mën laa ñàkk a jaxasoo moykatu Yàlla bi, fexeel yow ba mu bañ laa yóbbaale ca mooy ga. Fexeel yow ndegam dogal baala booleeg moom te mënoo ci dara, nga taqoo imaan, islaam, ihsaan. Soo ko defee rek doo ci jële jenn yaraange. Waxaalit, na nga jaxasoog al mu'mina, aji gëm ja, bi taxaawuni, ci ak dimbalante, bi taxaawuni. Amma xalal ada, ndaal ci lor nag moom, fala tuxaawini, bul ca dimbalante. Fala tuxaawin mooy cosaan. Ka ngay jaxasool daal na la wóor ne ku gëm Yàlla la, ku bëgg lu baax la, te it fexeel bay dimbalenteeg moom ci lu Yàlla gërëm rek, muy lu baax ak ragal Yàlla. Waaye bu nangoo dimbalenteeg moom ci loo xam ne lu Yàlla gërëmul la, ndax suñ boroom dane: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Dee leen dimbalante ci lu baax ak ragal Yàlla, te moytu di dimbalante ci bàkkaar mbaa tooñ mbaa tooñar bi. Waxaalit, na ngay jaxasonteeg al muslima, aji wéye ja santaane Yàlla, wal muhsina, ak aji rafetal ja, fi ibadati lazi, ci jaamu Yàlla mi nga xam ne xabaa maye na bil kanafi, ci kaaraange wala ci ak wattu. Fexeel daal ba ka ngay jaxasool doon ku boole al iman, al islam, al ihsaan, maanaam gëm, dee ndigal te Yàlla rek tax. Fexeel ba ku mel noonu rek ngay jaxasool, ngeen di dimbalante ci jaamu seen boroom. Ku dul kooku rek na nga moytoo jaxasoog moom. Waxay suma xaalatta, foofi jaxasoonteeg man koo xam ne araada namm na xayban sikk, fala taxab, bul may lëxoo ñeel ko almuraada, nammeel ga. Mu dellu feetliwaat ne boo jaxasoo koo xam ne dafa bëgg a yàq, bëgg a tilimal, fexeel ba bum la yóbbaale ca loola. Ku mel noonu moom bul ko xam ba noppi jekki-jekki di jaxasoog moom, di ànd ak moom. Boo ko xamul nag ba jaxasoog moom mbaa dogal baa leen boole, boo ko may bunt mukk ci mu lay yóbbaale ci dara lu aay. Fexeel yow ba taqoo al iman, al islam, al ihsaan. Wa faariq, na nga teqalikoo al xaflata, càggante, xay suma xifta, foofi ragale allah ina kañu rëbbu, fa innahu, naka moom, yakuffuhu, dana ko fekk al moyinu, aji dimbalee ji. Ku nekkal zabtihaadin, di boroomuk farlu, daakiran, te aji tudd, lillahi, ñeel Yàlla, tukk fa kon def na la fegal ashayatina, saytaane ya, wa kulla laahin, ak jëpp aji fo. Dafa dellu ci saytaane, mu ne saytaane moom ngànnaay la mu lay gaaw a gañee mooy sàggan ci tudd Yàlla ak fàttaliku ko. Kuy sàggan ci tudd Yàlla ak fàttaliku ko moom, Seytaan da koy daal di gaaw a gañe. Mu ne kon nag fexeel ba sori ak càggante, foo toll di farlu ci tudd Yàlla, di ko fàttaliku ci sa xol ak ci sa xel ak ci say cër. Loolu boo ko defee daal di mucc ci seytaane ak képp ku diwaayi seytaane mucc nga ca moom. Wasrif walbatil hawaaka sa bànneex li rida mawlaaka jëm ci ngërëmal sa boroom. Washkuruhu te nga sant ko lil fadli ngir ngëneel la ëllësi li nga xam ne awlaaka méngaleen la ko, maanaam jox na la ko. Awlaaka méngale na la xaqalan am xel wa jawaariha ak ay cër bila xadlin ci lul ak wàcc. Xadlu mooy wàcc bañ a dimbale. Faq balan kon na nga nangu fadlahu ngëneelam bi shukrin ci sant. Wal taqul na ngay wax alxayra yiw wa, was mut te nga noppi an siwaahu walis lépp lu dul moom. Yasir kon mujj maa la nga xam ne taxwaahu danga ko sopp, ridaahu di ngërëmam la moom Yàlla. Bànneex moom lay tax mu gaaw laa gañe mooy bari la wax ci saw làmmiñ wax ju amul tuyaaba. Kon nag fexeel ba foo tollu rek téye saw làmmiñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba. Del wax lu baax rek lu am tuyaaba mbaa nga téye saw làmmiñ. Loolu boo ko defee sa bànneex du la mën a gañe. Da ngay jéem lépp lu Yàlla gërëm neex la, lépp lu Yàlla gërëmut naqari la. Te mu ne Yàlla kat wëccu la, ndax may na la am xel, xel mi di la wan la baax ci yow ak la lay lor, may la ay cër yoo mën a jëfe. Kon nag war nga koo sant, fexe ba foo tollu nekk ci la mu gërëm te bañ a jege la mu gërëmut. Ci gàttal daal, boo saxee ci téye sa làmmiñ ci lépp lu Yàlla gërëmut, da nga mujj gañe sa bànneex ba nga xamee ne lu Yàlla gërëm rek moo lay neex, waaye dara lu Yàlla gërëmut du la saf, du la neex. Waxaytuma kullimta, saa yoo xam ne bëggeef na laa waxloo bil fudooli ci caaxaan, famil jengal ilal afdali jëm ci la gën, lal mafdooli du caagéen lañu gën. Buñ la bëggee waxloo caaxaan daal, fexeel ba daldi tudd Yàlla mbaa wax jeneen wax ju am tuyaaba, te moytoo mën a am la gën ba noppi di dem ca la amul njariñ mbaa lay indi bàkkaar. Li bëggee wax loo caaxaan rek daal di dellu ci tudd Yàlla ak lépp luy maye tuyaaba, tey moytu lépp loo xam ne du maye tuyaaba.